Gouvernement bu yees gañu samp, 38 ministre ñoo ko seq. Walf Quotidien taxaw ci bile gouvernement. Njiitu réew Macky Sall mel ni kuy dooleel boppam ngir jëm ci troisième mandat. Yéen cabinet Amadou Ba moo koy xàllal yoon ngir wutu, maanaam jëm ci faluwaat ci boppu réew mi ci élection présidentielle yu 2024. Walf Quotidien xëy duñu dégtal Ismaïla Madior Fall mi ñu ne jëlaat na ndombal tànk gañu ne xëy na mu ne na fa, waaye bokk na ci quota allié yi ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Njiitu réew Macky Sall jot na ko sàmm. Yéen cabinet sàmmonte nag Pape Diop ak la mu digge woon ak moom, jot na ko beral loxo ci bile gouvernement, ndax kenn ci jegeñaale Pape Diop mujjee na falu ministre ci bile gouvernement. Walf Quotidien gouvernement la goo xamante ne ay nelawam day jeex ndax jafe-jafe askan wi ci fànn yu bari lool te wute. Yéen cabinet di Sud Quotidien xëy ci xuus ci gouvernement bu Amadou Ba, moom la ñu fal premier ministre ak 38 ministre doon ay combattant. Yéen cabinet ci gouvernement bi gis nañu 13 ministre yoo xamante ne dañ leen fa jëlee, dañ leen fa folli. Ismaïla Madior Fall, tailleur constitutionnel gàngoog, amaat na ndombol tànk, moom la ñu jox jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon. Matar Ba moom du jël yoonu Qatar, folli nañ ko. Yéen cabinet doonatul jawriñ gi ñu dénk wàllu tàggat yaram, Yankhoba Diattara moo ko fa wutu. Vox Populi ne tey ma wax leen di gàllankoor bi le gouvernement togg ba yàggoon na lool. Yéen cabinet bu doonoon jigéen guy matu, ñu ne yàggoon na lool. Bokk na ci midi la ñu joxoon dig daje askan wi ngir mun a ginde askan wi ci gouvernement bu bees bi, waaye nag lu ko dalee midi ba 22 heures yëf yi doog a sotti ak pexe yañ ca lal ak yeneen ak yeneen la gàllankooroon bi de gouvernement laata muy taxaw. Moom la yéen kabi di Vox Populi xëy duñu xibaaral. Yéen kabi di Tribune ne tey ma wax leen ne gouvernement bi taxaw tey politique moo ko tax a jóg, waaye nag du soxla askan wi jëm ci wàllu mbënd meek njëgu dundu geek li nga xamante ne mooy seeraayu dundu gi, luwaas geek yeneen ak yeneen. Tribune ne état major de guerre goo xamante ne moo dar njiitu réew mi Macky Sall ngir mun ko xalal yoon ci troisième mandat. Yéen cabinet la ko waral bokk na ci Amadou Ba mi ñu fal bees premier ministre, moo fas yéene doon directeur de campagne bu njiitu réew Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024, bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany. Fii ci Ndakaaru, Mame Mbaye Niang mi falu ministre ak Abdou Karim Fofana, li tax ñu fal leen mooy ñu gantal kii di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru. Ca Ziguinchor moom jox nañ fa ndombol tànk Victorine Ndeye ak Doudou Ka. Seen yéene mooy gantal ay pexe Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna foofee ca Ziguinchor. Turbine xëy duñu dégtal Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo mi bokkatul ci gouvernement bi. Yéen cabinet ñoom ñaar mosuñoo neexoo, ëpp na 30 at yoo xamante ne duñu jaaroo taal diggante Amadou Ba ak ki nga xamante mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Yéen cabinet di Le Vrai Journal ne Amadou Ba gàngoog mooy premier ministre, mooy tànneefu njiitu réew mi Macky Sall. Waaye nag mujjee nañu gis gouvernement boo xamante ne politique moo ko tax a jóg. Njiitu réew Macky Sall mooy na ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Matar Ba mi ñu ne jëlee gañ ko jëlee ca ministère gi yor wàllu tàggat yaram doon lu jur ñëgg-ñëggu xol ci askan wi. Yéen kabi di Réew mi Quotidien mu ngi ñuy dégtal gouvernement goo xamante ne daanaka laaj yu bari ñoo ci samp ci jamono ji. Ministre yañ fa jot jëlee, ña bees ci bile gouvernement, ña ca des bokk na ci gouvernement goo xamante ne daanaka la ca lalu yëpp politique lay doon ngir waajal élection présidentielle yu 2024. Yéen kabi di Réew mi Quotidien di ñu ko leeralal. Yéen kabi di Source A ne njiitu réew Macky Sall bon ma ngay wut doole, doole ga taxaw na, gouvernement bi samp na, premier ministre ba di Amadou Ba. Yéen kabi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Bés bi Le Jour ne keroog ci bésub dimanche gi ba guddi daanaka la ñu doog a taxawal bile gouvernement di ki samedi gi ñu weesu. Yéen cabinet équipe de combat ga taxaw na, bu ñu sukkandiko ci Amadou Ba mi ko xamle. Bokk na ci tamit ne daañu jublu ci soxlay askan wi, jafe-jafe askan wi dañ ci jublu. Olimata Sarr, Moustapha Ba, yéen cabinet ñoom ñoo seq tey wàllu économique ak finance. Matar Ba moom daanaka forfait nañ ko ca Qatar. Yéen cabinet Mahmoud Saleh moom sori sori la nañ ko njiitu réew mi Macky Sall. Alioune Sow mi nga xamante ne daanaka dëppaat na ba doon député ak itamit doon ministre ci kilifteefu Pape Diop, mu ngi ci yéen cabinet di Bés Bi Le Jour. Yéen cabinet di Exclusif ne tey ma wax leen ne Amadou Ba mile daanaka du waaja. Yéen cabinet bu ñu gisee ci.
Élection yi fi jot a jaar, dañ ko gagné ci élection locale yi, gagné ko ci élection législative yi. Tey yaakaar amul mu mun a gagneloo Sénégal ci lu bare bari. Mu ngi ci L'Exclusif. Yéen a bi di 24 heures ne est-ce que am nañ ci yaakaar ci Amadou Ba mile, ndax jiixi jaaxa goo xamante ne yéen kaay bi am na ko ci doxalinam ak la mu jot a yor ci ay ministère laata ñu koy folli ba falaat ko mu doon premier ministre. Yéen kaay bi di 24 heures xëy duñu ko yëggee. Yoro Dia mi ñu denk wàllu communication foofee ca palais ba fës na lool ci yéen kaay bi. Yéen kaay bi di Le Mandat ne daanaka remaniement gouvernemental goo xamante ne Sénégal jot na ko dund ni ki samedi gi, njiitu réew mi Macky Sall am nañu ko dar bees ngir bëgg a ñongal réew mi ak doxalin gi. Mame Mbaye Niang mi ñu dénk wàllu tourisme, yéen cabinet tey ji taxaw na tembe ngir jàkkaarloog Barthélémy Dias fii ci Ndakaaru. Alioune Faye bu Fatick di responsable APR ca Le Mandat jàpp ne gouvernement bi am na ci yaakaar, rawatina premier ministre gi ñu fal. Sas wu rëy nag moo leen di xaar, mooy liggéeyal askan wi. Yéen a bi di Le Soleil ne sas woowee Amadou Ba xam na ko, xam le ne sas wi mooy daañu jublu ci wàññi njëgu dundu gi, jublu itamit ci wàññi njëgu luwaas geek logement ak yeneen ak yeneen, wàllu assainissement ak formation professionnelle, waaye lépp dañ koy tënk ci état de droit, maanaam sàmm ak yelleef yi, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba. Yéen a bi di Turbine mu ngi ñuy dégtal ki nga xamante mooy Matar Ba, folli nañ ko, doonatul jaru ngi ñu dénk wàllu tàggat yaram. Yéen a bi ne kañ ko dénk umpalewul tàggat yaram di Yankhoba Diattara, waaye nag follip Matar Ba doon na lu jur ñëgg-ñëggu xol ci waa axlu sport.